Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bañ leen nuyoo, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Xibaar yi dañ koy door fii ci Sénégal. Fëgg journal bi Record yéene kaay ma nga fësal Sadio Mané ci xët wu njëkk wa, 6 bi ngir Sadio Mané. Jamono ji nag ma ngay doxal ca championnat bu Arabie Saoudite, ndax am na 6 bi moom Sadio Mané. Jamono ji nag am na 6 bi ci 6 match, 6 match la joué, daal di cee dugal 6 bi. Journal bi di Stade yéene kaay it ci la ñëw nu mu gën a yaatoo ne Sadio Mané affole les compteurs, maanaam Sadio Mané ma ngay dugal bi yu bëree bëri foofee ca Arabie Saoudite. Jamono ji nag ma ngay dox, ndax 6 match yi mu joué dugal na fa 6 bi. Ñancoo Sadio Mané moo amal loolu, waaye Mbaye Niang it dundaat na fële nga xam ne mooy ca Turquie, club bam nekk di Adana Demirspor. Bërki démb ci samedi gi, match bi ñu doon amal, gonek Sénégal gi di Mbaye Niang daf ca dugal ñaari bi. Looloo tax journal bi ne Mbaye Niang judduwaat na ca Turquie. Tribune Sport, Sadio Mané la fësal ca xët wu njëkk wa, ginnaaw ba nga xamee ne ma ngay dox ci Arabie Saoudite, dugal fa 6 bi en 6 match. Journal bi di L'équipe nag ma nga fësal Marseille ca xët wu njëkk wa, les doutes en septembre. Jamono ji menn xel rek dalut ci waa Marseille, ginnaaw bi nga xamee ne démb dalal nañ Toulouse ci seen stade boobee di Vélodrome, nii la moom 0-0. Semaine bi nag match yu metti mu ngi leen di xaar, ndax war nañoo jàkkaarloog Ajax Amsterdam. Match boobu nag Ligue Europa la, te bu ci jugee dafa war a jàkkaarloo ak Paris Saint-Germain, muy classique foofee ca France. Waaye nag xel dalut ca Marseille, ndax kat démb dañoo indi woon Toulouse ci seen biir kër googee, waaye amuñu lu ëpp match nul ci 0-0. Bu ñu demee Espagne, Madrid, dinañ fa fekk journal bi di Marca wala sax AS, ña nga fësal waa Real Madrid ci seen xët yu njëkk ya, ndax démb kat dañ doon jàkkaarloog équipe bi di Real Sociedad. Takefusa Kubo moo leen naroon a xañ victoire foofee ci seen biir kër, waaye Federico Valverde ak Joselu ñoo ne ko loolee du fi am. Federico Valverde moo égalisé ginnaaw ba Take Kubo dugalee première bi, Joselu moo ñëw dugal deuxième bi ba ngir équipe bi di Real Madrid mën a remonter équipe bi di Real Sociedad. Moo tax journal bi ne jamono ji Real Madrid jooyut am numéro 9, ndax Joselu moo taxawoon ca pointe ba, te démb moo may ndam waa Real Madrid. Journal bi di Sport nekk ca Barcelone, ñaari joueurs yi la fësal ca xëdu njëkk wa, Félix ak Cancelo, ginnaaw bi nga xamee ne def nañ match yu rëy, kenn ku ne ci ñoom dugal ñaari bi, mu doonoon seen premier match en tant que titulaire, waaye ñoom ñaari ñëpp a dugal. Loolee nag dalal na xelu Barça ba jamono ji pare nañ ngir ànd ak ñoom ca Ligue des Champions. Barcelone nag suba ci talaata ji lay football matcham bu njëkk ci Ligue des Champions. Journal bi di Mundo Deportivo moom ci Ligue des Champions bi la ñëw. Ren ji nag Barcelone am nañ yaakaar lool ca Ligue des Champions ba, ndax kat ñi ngi doxal fii ci championnat bi, rawatina seen attaquant yi ku ci mel ne Ferran Torres, Rafinha, Lewandowski, ñoom ñëpp ñi ngi doxal te ñi ngi dugal ay but ak ñoom João Félix. Loolee nag tax na ba ren ji Barcelone am na yaakaar lool ci Ligue des Champions. Journal bi di Corriere dello Sport moom ci équipe bi Mourinho bi la ñëw, muy Rome. Démb dañ doon jàkkaarloog Empoli, dóor ko 7-0, waaye Lukaku ak Dybala, journal bi nee na ay artiste dëgg lañ, ndax kat dañoo dox ca match boobee. Lukaku dugal na benn bi, Dybala dugal ñaari bi. Loolee tax journal bi ne ñii moom ay artiste dëgg lañ. Waaye journal bi di la Gazzetta dello Sport mi ngi ñëw ci waa Inter Milan ak waa Juve. Ñaar ñi nag kan moo leen di téye, wala ñaar ñi sax kan moo ciy téye moroomam? Ndax ñoom ñaar kat jamono ji ña ngay lëmbe championnat bu Italie, te ña ngay def match yu baax a baax di gagné, rawatina équipe bi di Inter Milan. Moo tax journal bi di laaj foofee ca Italie kan moo mën a teg mbagg ñaari équipe yi. Journal bi di Tuttosport nag lam xamle moo di Inter moom fële ca Italie, équipe bii di Juve ànd ak Vlahovic ak Chiesa, ñoom ñaar rek ñoo ko fa mën a dara, waaye beneen club bu dul booba mënaloo Inter dara, ndax jamono ji dañoo toll ci seeni guddi. Journal bi di A Bola nekk ca Portugal, gonek Argentine gi di Angel Di Maria la fësal ci xët wu njëkk wa. Jamono ji nag ma ngay doxal ak Benfica. Keroog seen match bi ñu doon am, gone gi coup franc la teg ne ko pëy yi ca camp. Jamono ji nag Angel Di Maria yaramam dafa tàng, loolu sax moo tax mu xamle ne moom nag dafa def choix bi gën ngir dem foofee ca Benfica. Waaw, tànneef bi gën du fenn fu dul Benfica. Oxogo dëggal na ko, ndax jamono ji Angel Di Maria ma ngay doxal ca Benfica. Waaye journal bi ci lim ñëw li gën a yaatu mooy match bi nga xam ne démb Sporting doon na ko amal di ca jàkkaarloo Moreirense, waaye dañ koo duma 3-0. Jamono ji nag Sporting ma ngay doxal ca championnat bu Portugal. La koy firndeel nag moo di moo nekk ca première place ba am 13 points. Loolee mu am nag kenn amu ko ca yeneen équipe ya nekk ca championnat bu Portugal. Xibaar yi buur na mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Xanaa fàttali leen kuy gan ci page bi nga abonné, bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Jaa ngeen jëf.